الرحيم. اللهم يا رب، إني نويت أن أتقرب إليك بتلاوة هذا الدعاء المبارك بنية تعبد لله تعالى، وبنية تحصن بها، وبنية جميع ما لها من الخواف والكرامة، هدية ثوابها لسيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، نيابة عن وسيلتي إلى ربي.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fii ci Louga FM 88.7, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mbaye Ndiaye Mbaye ànd ak yéen ci wàllu waxukaay bi. Ñu ngi ziar bu baax Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, mu yàgg fi lool, nuyu sëñ Sayer Mbaye, xalimaam Cheikh Ahmadul Kabir, waaye ñu ngi nuyu itam Thierno Bassirou Tall ak njoolem njabootu maam Cheikh Omar Foutiyou, di ziar sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ak njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul, sëñ Modou. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax xalifa généraux yëpp, Sëriñ Modou Ndiaye ca Njawa Ndiaye, ñu ngi koy nuyu. Sëñ Modou Khady Fall, xalifa général de Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax, nuyu waa Daara Njàqur yëpp, di nuyu mboolem auditeurs yi. Jotaayu lislaam ngir waxtaane góoru Yàlla yi, ngi jéglu bu baax. Xam naa ajuma incha Allah bu nu ko Yàlla maye dañuy dalal al imam Masila Ndiaye bu Baye Sakho incha Allah ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Tey nag nu jéem a nob nabi ginnaaw bi nu jeexalee ci téere sunu maam bu mag boobu Cheikhul Khadim, nu doon ko jàngale radiyallahu anhu, kem kattan lan ci am. Te ñu bari kontaan ci. Ni ngi soxna Fati Fall ca ñeseen ca booru Paal, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ziar borom këram. Tey nag dañuy ñëw waxtaan ci li nga xam ne mooy borom bi tabaraka wa taala day def ko fonk. Mu dem ba léegi jamono ju bari léeg-léeg nga dégg ci ay kàddu yu doy waar lool, te mag ñi day mus ñu ko fayu, ndax muy alquranu karim, waxu Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne alquranul karim, yonent bi alayhi salaatu wasalaam day da ko fonkoon lool, ndax ku ne xam ne borom bi tabaraka wa taala day moo fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xuncima ne ko iqra bi ismi rabbik, mu ne ko maa xaar bi xerami, man dey mënuma jàng, mënuma liir. Mu njetaat ko ñaareel ba ba ñetteel ba, mu laaj ko, mu ne ko iqra bi ismi rabbika, jàngal sa turu borom. Waaye xola aay bi topp, allazi xalaqaka, jàngal sa turu borom bi nga xam ne moo la bind, moo la moom. Kon lan moo war a war doomu aadama? Xanaa kay mu jàng alquran karim, wax ko Yàlla subhanahu wa taala. Alquran boobu day moo wàccoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te day law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytu xaasian mutasaddiqan min xasiyati llahi wa tilka amsar nadribuha linnas. Àllam jeexal ca aaya ba. Waa kon lan moo war jullit bi bu juddoo? Mooy mu jàng alquranul karim. Kon ndax jullit war naa sañ dem bay wax ci alquran lu doy waar? Ndax nit ki war naa tere ñu jàng alquran? Waaye itam ndax nit ki lan moo ko war mu fonk alquran? Te mag ñu baax ñi ñu fi topp day, Serigne Touba def ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wa lillahi bi sakkantu.
Kon bu ñu demee ba doomu jullit ñi nga gis kenn ko doyadal alquran ba du ko jàng. Man nga am sab kaamil ma nga fënd lool, ma nga am sab kaamil doo ko jàng. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na néeg bi dund ak bu dee mooy néeg bu ñu jàngee alquran ak bu ñu jàngaleel seen teqale. Dama ne mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu delluwaat ci alquranu karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala, fonkaat ko ba lépp loo xam ne war na suñu diggante ak suñu njaboot nu jàngal leen alquran. Waaye nag yaa ngay def loo xam ne alquran waxu ko. Boo amoon ñaari doom, kee day jàng nasaraan, kee jàng alquran, ki jàng nasaraan set lool, kaye bu mu bëgg nga jox ko ki jàng daara ji. Da nga naan moo xale bi ndax demagul na daara ji, mu ne atay alquran rek lay jàngi. Mais xoolal lii, kon yaa ngi doyatal alquran. Te keneen ki li muy jàng xam nga ne moom day du ko tardé. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, nanu fonkaat alquran, nanu fonkaat daara yi. Dem na ba ci kii war a jàngal alquran, yalwaan suba, yalwaan ngoon, taxuloon ñuy wàcce alquran. Alquran day mënees na ko yalwaanal ci lan? Loo xam ne nit ki war na lekk, war na naan, waaye ki ko yor. Waaye bu fekkee ne woon taalibe yi, sunu mbokk yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo leen jur, dañ doon jàppale daara yi, kon duñu yalwaan. Barke démb ma déggee benn waaye wax alquran lu doy war ak a métti. Ma ne ko yaa wateeg Sëriñ Tuuba, yaa kitaaban karimu anta abibi wa qalili wa qabla kunta habi. Ci Sëriñ Tuuba kooku moo fonkoon alquran ba daan jël alquran teg ko ci li nga xam ne tabarakallahu mooy lal, jël miskin, waaw miski boobu, waaw miski laj ko lañ bi dàq ci miski di ko way rek. An ko kitaabu rabbi kaani lii wa kunt lahu wa lillahi bi sakkantu. Moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu moo jëkk am daari kaamil fa Touba. Mu bàyyi suñ technicien yëkkati way ba ci kantu ci.
يا أول الآخر الكريم ظاهر يا رقيب باطن يا حسيب يا الله.
Ndeysaan.
مقيت يا الله يا
Jalil rabbi
ويا حفيظ يا الله يا حكيم يا الله.
عفو يا وارث الباقي رشيد ويا صبور يا ربنا يا الله.
Suñu xoolee ci sunu maam ji baax ji tëdd ko ki, yal na Yàlla yokk leeram, si ama Cheikh Lo kooko jox alquran gëdd. Wax nañ ne te man lu ma gëm la ndax lu am la, te am nañu seede yi, ndax dégg naa ko sëriñ mi di ko sekk borom Yàlla ne yal na Yàlla yokk leeram. Nee na suñu maam ama Saxir Lo da daan wax ne su ma manoon ki ma jox doomam dama koy fay, ki koy jàngal ma di ko fay. Ah billahi Yàlla fay na ko. Ku dem ci daaraam jee ay junni junni doomu aadama di fa jàng, kenn fayul, kenn yelwaanewul. Kon lam bëggoon am na ko. Nanu fonkaat daara yi. Sa Njaga Mbay ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Kuy sa maam, maam ci Ahmadul Kabir, kuy sa baay sëñ Sayr Mbay, kuy sa mag sëñ Mor Mbay, loo def ci alquran da ngaa war a yokk. Yal na Yàlla dimbali la. Ku mel ne maam Mor Mbay Siise, ñi nuyu suñu yaay Joor Saw nekk fii ci Mbina Salaam ak Cheikh tabarakallahu soirée, ñu ngi koy ziar bu baax. Dama ne mag ñi ñoo fonkoon alquran. Nga demoon Guy Mbay fekk fa sëriñ Morawa Njugo radiyallahu anhu, ñu ngi nuyu sëñ Lamine Sey, daara jay takk, fekk fa maam sëriñ Aline ba jàngal fa ñu bari, sëriñ Njaga Njaay. Ah soo masaan dem dabal foo dem taal jàng yi takk, boo génne dëkk bële beneen taal jàng ya Moo lay gindi. Booba sàqi na gay dundi yomb, kenn jaaxlewul. Wallaay ndeysaan, internat yi macha Allah baax na, waaye nanu fonkaat daara yi. Nga dem bajaar daara sunu maam Alaaji Ali radiallahu anhu, daara Sëriñ Mor Assa Ndiaye, ñu bari génn ci. Ah, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax a baax sëñ Omar ba tey daara jam ngay tàkk ndeysaan, daara Sëriñ Mbay Seyne bu ca Ndëngur. Waaw, nga dem tabarakallahu siiwal sunu maam ji tedd ji Alaaji Asan Sekk. Mais kon daara yi na leen fonkaat te joxaat leen gëdd, te xam ne nag kullu umra'in wa kullu masal ra'yati. Waaye jël sa doom, boo jëlee sa doom tabarakallahu jox ko sëriñ bi, doo ko jox dara, doo ko dimbalee dara, mais yow daara ji bu tasee yaa ko tas. Ah, Alaaji Seydi Kan ca tabarakallahu sele, nga xam ne xalifa kan yore daara ja, man mi sama taaw xaadim fa laa ko yóbbu woon, fa la jàng ba xam fa lu bari tabarakallahu. Ba tey mi ngi ci daara, ah, sa saaxo yore daara ay at mi ngi jàngale ca mbayeen ak fépp. Te yow jox nga sa doom sëriñ bi fukki dërëm doo ko dimbalee, jox nga sa doom sëriñ bi xamoo ma ngay lekk, xamoo mooy naan. Ah, dama mas a tas ak benn waay di waxtaan ci mel noonu, mu ne ma Sëriñ Njaay, mu ne ma man day dama lay déglu, waaye li nga wax ne daara yi léeg-léegi nga jël doomu aadama yóbbu ko ci daara doo ko lijjanti. Mu ne ma man day xëy na miinuloo ma, waaye man xam naa la bu baax. Mu ne ma tegtal la ci man. Mu ne ma ci daara lañ ma yóbbu woon day, waaye li ma xam ci samay bokk mooy xam naa ne bañ may indi ca daara ja sama nijaay ma indi, waaye fi ñu toll mënu ma wax ban famille laa bokk. Ma ne ko fekk ñu nekk ci benn oto. Wallaay ndeysaan. Mais xoolal li te lu gàtt gàtt am na 25 ans. Ah, kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, nañu xam ne alquran mooy dëgg. Lu ne mën nga ko jàng, mais nanu delluwaat ci alquran, nanu delluwaat ci ñang. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñaata donga la jàngal? Tey dongo bu ne fa nga nekk yaa nga jàngali dongo. Ah, tey boo demee Kër Njaay, ana Alaaji Samba Ka radiyallahu anhu, ah, sunu maam ju tedd ja tëdd Baxdaar, ah, xam ne daan bokk na ci mag ñi daan firi alquran. Ah, bi dégg naa soo maam Cheikh Aline moo ko firi alquran, daan jógee Baxdaar bu ñëwee ba Mbajaar tabarakallahu, ah, ca Dakar ga tabarakallahu. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, nanu dimbali sunu bopp ci jàngal nit ñi xam-xam. Mais association islamique yi, Ibadu Rahman, ñi ngi ciy liggéey lu am solo. Falaa noonu, ah, sa xel dem ci Serigne Mourtada, ah, Cheikh Abdoulaye Lahat, waa dairatul mustasidina wala mustasidaati. Boo demee kër Serigne Maodo Dia, jaboot Serigne Mansour Sy Jamil, xale yu ndaw yu tuuti, demal nga xamee daayira daara Serigne Moussa Samb keneen, sëñ Maodo ñu ngi koy ziar. Kon nan fonkaat daara yi, jéem a jàpp at sunu diine, jéem a xam lan mooy lislaam, waaye itam noonu lislaam yi nga xam ne dañoo dugg ci lislaam, dana jàng alquran, te lañ ca jublu mooy xam secret yi, su ëllëgee ñu jox noonu lislaam ñu nuy xeex. Mais wallahi buñ ci jàppee rek te dëgër, bàyyi suñu teg seen yëkkatil way tuut incha Allah. Kon yëkkatil lu taysir bi rek tabarakallahu. Ndeysaan.
صل صلاة بها ربي تعللنا في حوضه ربنا يا الله يا الله.
صل صلاة وتسليما ترى عطرا على الحبيب وآل
Rabbi xasidatana.
وسيلة
Soo demee ku mel ni Alaaji Mor Bati ca Kalasan Njaay radiyallahu taala anhu, ñaata hélicoptère daan wàcc ah di fa jàngal. Ñu ne la daara jo sëñ Seexum sëñ Modou Fati Xari fa la jànge, sëriñ Fàllum sëñ Modou Fati Xari fa la jànge, ak ñu bari ci njaboot sëñ Modou Fati Xari. Alaaji Sëriñ Jóob di jarbaatam ñëw yore daara, ñuy ñaari daara ñaata fa génne. Demal mais bu Kawlax fu mu bàyyi ko dari ko ki ñi jóge Gàmbi, ñi jóge feneen yëpp. Kon mbokk jullit yi, dañu delluwaat te xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day Yàlla nee na ko law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytu qaasi'an mutasaddiqan min xasiyati llah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla nee na ko alquran bu wàccoon ci doj yi gën a rëy day toj génne ndox. Xëy na jamono booba gis ñu ko, waaye léegi gis ngeen dañuy toog ba mu yàgg rek benn volcan am toj génne ndox bu tàng, wala ñu génne ndox boo xam ne macha allah. Kon gis nga alquran lépp lu mu waxoon démb tey ñëw na, waaye lu muy jëriñ ci ñun mooy nu fexe ba jariñoo ko, xam fi ñuy teg sunu diine. Moo tax yonent bi ne laqad taraktu maa lam tadillu fa in tumistum kitaab allah. Bàyyee naa leen nag ñaar ñoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. Mu ne kan? Mu ne alquran ak sama sunna. Waaye kenn ku ne yaay pees sa bopp. Man weer wi ñaata kaamil laa ci jàng? Fan wi ñaata kaamil laa ci jàng?
الرحمن الرحيم.
Ah mais ñaata laa fi connecté wu portable yi ma xool ñaata laa xool fii. Ah
إني نويت أن أتقرب إليك بتلاوة هذا المبارك
Awa Njaay Tuuba moom masi la, wala Njaay Samba, ñu ne ah waa ñun ah.
بنية تعبد لله
Léeg-léegi damay dégg benn kilifa damay rus.
وبنية تحصن بها
Waaw, yor ndombay tànk ya gën a rëy, ñu wax la nga ma man kat man sa njàngum alxuraan soriwul, mais gàcce la. Waaw waay waay ni nga def ba am ay diplôme kay, ah vraiment war nga ko.
هدية ثوابها الوجود وعلم السنة
Ay woon man politique moom, mais ñi fi nekk fonk naa leen parce que ñu man fonk alxuraan lañ, ñu man alxuraan lañ.
محمد صلى الله عليه وسلم،
Waaw.
نيابة عن وسيلتي إلى ربي
Kon tabaarakallaahu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, islam bi xam nga dama dem ci benn ndar, tabaarakallaahu benn mbokk wuri, ñu ngi koy ziar bu baax, borom ataaya ah wuri.
شيخ التجاني رضي الله تعالى عنه وعنا به.
Dama dem ndar, ma gis benn waaye mu ne ma man greffier laa.
لا تعسر، تمم،
Ma ne ko ñi waxtaan ci benn masala.
سهل علي
Mu ne man greffier laa, mais fii nu toll jàkka ji man maa koy jiite, jumaa ji maa koy jiite. Ma ñëw ci internet bi gis benn koo xam ne procureur lañu wax la, mu wëlbati ko di jiite jàkka. Ma gis benn commandant boo xam ne bind na kaaminu alquran, mais force ñu egg foofu. Ah nga gis ku mel ne journaliste, ku mel ne El Hadj Yugo Ndiaye, mais daan tafsir alquran fii ci rajo bi français. Mais ñun war nañu egg foofu léegi, macha allah. Moo tax responsable Seydou Mouhamadou Moustapha Sy wax na ko lu yàgg. La réew mi force ñu egg foo xam ne kilifa yi dañuy dem ba ñi ñuy jiite dañuy mën alquran, dañuy mën fiqh. Gis nga Xaalima Jaxate, dama koy faral di wax, ku ma fonk la. Ay ñaan sama borom tabaraka wa taala lee sama dund, yàlla na ma yàlla yóbbu ba mu tiim bàmmeelam. Donte ay sëtam am na ñoo xam ne samay mbokk lañ, vraiment ñu nekk fii ci Louga Mbinda Salaam. Gis nga xam-xam bi ko yàlla joxoon, ñu bari amoon nañ ko, mais dégg gi ma amoon moo jaxaloon gaa yi. Waa ji dafa ñëw rek, ñu ñëw ñu ne daal diw moo sàcc nag wi, ñu ne diw moo sàcc nag, ñu ne sàcc ñi nag wi. Coow li bari, kenn mënu ko àttee. Ñu jox ko bàyyi xaali, bàyyi xaal ne bàyyi leen ban dem rek, comme wóor yi ni muy def nii di ataay rek ndeysaan. Ba toog ba mu yàgg mu ne ah waan nag wa ca Dakar ga de geen ba daa gàtt. Benn waaye ne ñoo kenn ko geen ba de gàttul, daa gudd lool.
Te da nga ne dañ ko dagg waaye dagguñu geen ba. Mais jàpp na ko, mu ne ko yow lu la ko wax. Benn waaye wàcc soxnaam, ñu atte atte mun ñu atte, ñu wax ko bàyyi xaale. Waaj nee na dafa jabaram amul ay seer, dem leen ba àjjuma, àjjuma ñëw jot, mu ne ana ki wacceen jabaram, mu ne ko maa ngi di, mu ne ko ah ñëpp seer nañ la tey. Mais gis nga noonu la àdduna. Kon bu ñu demee ba gis ne tey kilifa yu bari tey ñi ngi bind di jàng alquran di ko, kon loolu ak sant Yàlla. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, nanu delluwaat ci alquran ak sunna.
كوني عين ذات طلعتها إفاضة الله نور الله.
C'est ça.
صل عليه صلاة لا انتهاء كما لا للكمال انتهاء يا الله يا الله.
صل عليه صلاة سلما أبدا عد كمالاته حبك يا الله.
صل عليه صلاة ربي كاملة عن إحاطة علم الله يا الله.
Ana iadati ilmi.
اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها ونورا ربي.
Kon fonk alquran ñun ñëpp la war, waaye itam ñu bàyyi xel ne adduna bi munul dem mukk te alquran andiw ci. Doomi daara yi tabarakallahu, benn waaye mën na ko xoole 1960 ambassade bi njëkk a yóbbu Égypte muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, doomu daara la. Te Serigne Cheikh ñu bari xamuñu ne moom français bi mu am ci lépp ba nekk ci ambassadeur, nekk ci responsable politique bu mag, wote njiitu réew, mais du lum jàng ci école français ak góorgóor la moo ko may. Concours bu ñëw mu dugg, Yàlla di ko ci may. Kon ñun war nañu gën a fonkat alquran. Waaye léeg-léeg li ma gën a métti ci nit ñi, da ngay dem ci génn kër nga fekk benn pax bu toj wala benn bâtiment bu xar, ñu jël kayiti alquran yi di ko ci roof. Allahu akbar. Mbokk bi yóbbu ko ba ca àll ba wala sab jàpp nga gas fa suul ko moo gën a rafet. D'accorduma ci lakk, parce que tubaab bi bu lakkee alquran ñëpp di xaw di ko kaas. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokku lislam bi, nanu fonkat daara yi, waaye nanu fonkat alquran. Xoole Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, lan moo ëpp may premier xalifa Maodo, jëkk nekk secrétaire maire nit ku ñuul ci Ndar. Ah, le tubaab yi wax mu wax ko bind ko ba muy wax ri andari, ah da ko fooga ne àdduna mu ne ri andari. Tey moom la tuddee Xalifa Ababacar Sy. Ah, xoolal boo demee IFAN fekk fa sëñ Xaadim Mbàkke, docteur Xaadim Mbàkke, docteur Fallou Mbàkke. Mais loolu lépp tey koo ci wax alquran bindal la ko. Kon nanu delluwaat bëggaat alquran, xam ne mag ñi bu ñu jàllee alquran moo tax te sàq yi ne gay, kaamil yi ne gay, tari yi ne gay, coono amul woon. Alquran wax na ko de, inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmi hatta yuxayyiru ma anfusihim. Waaw, ah jeex na. Bu ñu xas jamono de, déedéet. Waaw, jamono lu am rek ci ñun la. Ba ay nit, ah sëriñ bi yéeme na. Ndeysaan.
يا أول الآخر الكريم ظاهر يا لطيف باطن يا حسيب يا الله.
مقيت يا الله يا
Soo xoolee sama maam Cheikh de Thielaw radiyallahu anhu, demal Nguran yaay Mbay Sekk, ñu ngi lay nuyu wallaay ndeysaan. Keroog bi ko Cheikh na Cheikh Saad bu feeñee woon ca teen ba mu génne la jaaxal ñëpp, def leen ay góor Yàlla. Daara Cheikh Paté Sarr, Mirina Sarr, ba ca
هذه الأسامي صليا على سيدنا الحبيب
démb ak tey musul fay. Benn mag nee na ma fii ci xel yi la ko jëkk a defee samp daara.
الخاتم ما سبق البصر المكلم خير الخلق الله.
الناصر الحق بالحق وإلى صراطك المستقيم الهادي الله.
Aqil jali wa ila siratika.
ثم على الآل حق قدره قدرا مقداره عندك العظيم الله.
رب تبارك أو رب
Mawlana alfadilatu Cheikh
تعالى
tabarakallahu Alhaj Samba Nguti radiyallahu anhu,
فقير خاشع
ku ne xam ne daaram ay mag rek a fa jóge.
آسف يا الله.
Góor gi Mor Fall mi ne salaam, maa ngi koy nuyu, bokkoon na ca taalibe ya.
مد اليد رجاء
Daara sëñ Damadou Absa, daara sëriñ Abbas, waaye mag ñi
مسامحة الله.
kenn du ñoom.
موج البحر بحر ذنبي يا ثقتي وإنني رب.
Boo demee daara Alaaji Yuusu Njaay, damay wax turandoom Pape Njaay, ma ne ko bokk na li tax ma gën la fonk mooy li nga bëgg sa daara maam ja. Kër gi kër sax kërug daara nga jëkk am sa kër. Kalsaan Gueye boo fa demee gis daara ja tabarakallahu, ah nga gis ko mel ne góor gi Alxaaji Mor Gay Nayobe, Mam Bara Gay, daara sëñ Cheikh Gay jàng fa.
سواك يا ربنا.
Alxaaji Rawane Ngom Paal kenn du moom ci alquran. Dama ne diggante fi ñuy noddee noddu gu jëkk ak fi ñuy salaatoo, waa Paal daañu wàcce kaamil ñaan kon ñaanal réew mi. Kon tey ñii ñaanal réew mi jàmm am ci, jërëjëf Maam Rawane Ngom war na. Kooku fonk na alquran. Ay jël sa doom bu jàngee sa yoon nekku ca, buy xotti téere yi sa yoon nekku ca, ah saak bu bon nga koy jox, daal yu carax yi doy waar, ah mais ba kañ? Est-ce que lii diine la? Waaw, bu ñu wàccee kaamil nga yor sa kuréel di kocc koccal, loolu ko yóbbee mooy jàngoo woon. Waaw, doomi soxna ñëpp ñëw, ñu jox la jukki nga delloo ko, ñu jox la lettre nga bind ko, jël ordinateur yëpp nga jaxase ko leeral leen. Te yow alxuraan ji mënoo ci dara, te nga ne ab jullit nga, sa diggante ak Yàlla foo ci toll? Parce que ni nga def ba man portable, ni nga mën def ba mën a bind, ni nga mën a def ba man làkk beneen làkk, soo ko defee jàng. Ñu ndokkeel suñ benn doomu bopp mokkal alquran, waaw, doom Pape Ndiaye bu Ndey Fall tabarakallah. Waaw, mais dama ne dara dàqul mag ñi bu ñu bindee fuñ ko bind. Waaw, fan wax naa leen ne mag ñi luñ ko bindee alquran fu Yàlla inna anzalna fi qadri wa ma adraka ma qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Alquran wàcc. Dama ne alquran dañ ko war a gën a góorgóorlu, waaye am na ñoo xam ne si tey kaamil yi ñu yor mën nga pënd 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 pënd. Ah, dama ne gàcce weesuwul muy man muy keneen nga dugg ci sab saal, téere buñ la laaj nga joxe, ñu ne la kaamil, nga ne ah kaamil kat moom mënu, yaa ngi ci tëppan na ma rëfa dëbba, yaa ngi demee ne ki noonu.
Mag ñi daaw ñu def loolu. Waaw, dem fa mel ne Alaaji Omar Dia ca kër Omar Dia, ñu ngi nuyu sëñ Moustapha Dia Bàqee Louga, kenn gënu ko jàmbare ci lislaam. Ah, Serigne Touba radiyallahu anhu, ceen Jolof ñaata la fa wàccee, ñaata la fa seexal, te lépp ci alquran. Juróom-ñaar yi nga def da ngaa defe dafa nekkoon rek jàngalul nit ñi, da leen a jàngal wan leen yoonu siraatal mustaqim. Te waa ceen xam nañ li ma wax. Waaw, ndeysaan, bu ñu demee ba tey tubaab yi di mokkal alquran, indo yi la ñuy say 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 ñoo ëpp ay jullit ci àdduna. Waaw, pourtant li nga bëgg lépp mi ngi ci alquran. Ah, li nga war jàng ci yëpp, calcul nag, mathématique baag, médecine baag, ah, ak yeneen yëpp, comme ñu sorunu ci tubaab, yëpp mi ngi ci alquran. Benn
بحوضه ربنا يا الله يا الله.
صل صلاة وتسليما ترى عطرا على الحبيب وآله يا الله.
صل على البدر ما أما الحجيج إلا زيارة الروض يا رحمن يا الله.
فاجعل إلهي يا ربي قصيدتنا وسيلة للمنى يا الله يا الله.
أعوذ بالله من خوف الأنام ومن رضا عن النفس هم.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu yaay Moussa Bati ci Kell Ndiaye imam borom daara.
ربي مصبرني على بلائك يا رحمن.
Kon nag mbokk yi, ma ngeen woot ci 33 967 43 01 01, 33 967 43 01, Louga FM 88.7.
لا أحصين ثناء عليك أنت كما ربي على النفس قد أثنيت يا الله.
Dama ne boo demee Njaañ baa nga dem Lubudu Guet Ardo Rumde, waxoon naa Kër Njaay ak Bagdad Nder Thierno Alpha.
صل على السائل قبل الورى فعلى ب700 عام ربي.
Kon nag 33 967 43 01, 33 967 43 01, Louga FM 88.7. Kon nag gis nga Yàlla mënoo dem ëllëg ba lay wenn lay lu dul sun borom tabaraka wa taala waxoon na lépp. Taarifu ni xablaan tam allo.
Njaay, na nga yendoo?
Sat Yàlla baax ko kan la?
Man la Abdoul Ba bari jàmm.
Abdoul Ba bari jàmm Cissé wala bari jàmm xuma?
Bari jàmm Pël.
Ah, bari jàmm Pël, ñu ngi lay ziar.
Ah, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla yàggal la, maa ngi lay déglu rek.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Ana sama doomu day Fadal Ba?
Mu ngi fi kay, barikalla Njaay.
Ana mère?
Ñëpp ngi fi Njaay.
Ah, yéen nag kontaan naa ndax yéen moom lu mu dugg dugg yéen a ngi ci biir.
Jërëjëf Njaay, jërëjëf.
Wallaay sunu mag bopp.
Kontaan naa lool.
Yal na Yàlla kontaan.
Yàlla na la Yàlla jàppale ci diine bi.
Amin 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 ba.
Taxawaay bi nga taxaw, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Jërëjëf Njaay.
Jërëjëf Abdoul, sunu mag bu baax, di nuyu rakam kenn ci man Fadal omi, di nuyu meer, di ñaanal suñu bàyyi Yàlla na Yàlla xare ko aljana ak kër gi ñoom góor gi ñëpp ñu ngi leen nuyu. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi noonu ko alquran. Ndax léeg-léeg nga dem ko Alioune Sall Diagne kër Ndiaye Modou Fall wala Omar Gueye ci Ngumba, xale yi 100 xar mën nañ koo sàmm. Waaw, bu réer ñu xam, bu rëcc ñu xam. Waaye gis nga am nañu fulla ba tey Ousmane tey fi mu toll loo ko wax ci alquran mu leeral ko. Waaw, ay classe jibi gi ñu ngi noonu rek. Waaw waaw, fexe nañ ba nit ñi jàngale sàmm noonu lañ ko jàngee alquran. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga Baatu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul xaasirun boobu dañu yaakaar ne de Yàlla def laa wax ne sa doom bu mu daanu ci sawara, mais naka lay nan lay bañ dafa naan sawara? Mooy danga koy jàngal. Ndax yonent firi na ko muuru am naa ko misalaati li sapi wa taraba Ali Ali asri wa faraqum baynal madaaji yooyu. Mais sa doom noo teqalee nan ngay jikko nga def ko ci moom te jàngaloo ko pour mu bañ a daanu ci kam, muy nga jàngal ko alquran, wax ko ne yow mii def laa war, farata la ci yow, ah farata la. Waaw, Fadel Gueye sama nijaay kenn ñu yàq jàpp doomam na ko kaay nga jàng alquran. Waaw, jàngal alquran, alquran lii la lay jëriñ, mooy tax du daanu ci sawara bi. Xàmmee farata, xàmmee sunna. Ah, naka ngay jaamoo Yàlla te xamuloo ko? Lan moo tax àdduna ñu teg ne yow bala ngaa dawal oto dangaa jaar ci code de la route bi, lii lii lay bañ, lii lii lay bañ. Mais est-ce que da ngay jënd sa oto rek? Mën ngaa am sa oto 4 millions, 60 millions nga dem jënd ko te jàngaloo ko, jàngaloo nañuy dawale, mais boo jaaree ci yoon wi gars yi jàpp la. Kon mbir mi noonu 33 967 43 01 Louga FM 88.7.
نور من النور قد أودعته حكما تفيض فيضا على الأخلاق.
نور أحاط به الأنوار حاجبة عن الحقيقة كل الخلق.
Salaamaaleykum. Kooku waaw, ko kan la?
Salaam. Baay bu Seex.
Waaw,
Ah, na nga def Njaay?
ñu ngi sant bu baax baay, yaa ngi jàngal njaboot gi alxuraan.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tubaarikàlla, bismillah.
Ay daal coono yi yaa ngi def ni nga daan def de.
Waaw, tey de noo ngi ci fonk alxuraan, dañ ko war a fonk te jox ko cëram.
Ah, waaye alxuraan daal mooy lépp, mooy lépp.
Nit ñi dem bay dal alxuraan ba ci wax lu jaaduwul.
Waaye nit yi moom léegi da ngay gis ku ànd ak sa yor njaboot gi, ngay jàngal ki alxuraan, ngay jàngal ki français.
Wallaay ndeysaan.
Nga gën a toppatoo ki ngay jàngal français, nga ñàkkal fayda ki jàng alxuraan.
Bu boobu méttee ñu ne wool ki jàng alxuraan, bu julli jote ñu kaay jiiti.
Waaye te bu julli jotee nga ne ki ñëwal jiite julli.
Hey.
Te kuy jàng français moom kenn du ko ne ñëwal jiite julli.
Ndaye te pan na ma rëfa dëbbale kenn ko jàng ci julli.
Ah, kon li ñuy wax, Yàlla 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 nañu Yàlla xiir ci lu baax rek.
Ah waaw, nanu jàng sunu àdduna, mais nanu jàng alxuraan, jiital alxuraan.
Waaw, ndax lépp kenn mënu ko wax, waaye nag yéen daal yéen a ngi wax rek, yéen Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amin amin
Te moom fu ngeen toll di wax amin rek, Yàlla na leen Yàlla fay.
amin yaa rabbal alamin, amin.
Képp kuy déglu rajo bi ñu ngi lay ñaanal.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jërëjëf waay Njaay.
Jërëjëf, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di ko ndokkeel. 33 967 43 01 Louga FM 88.7, di nuyu itam mbokk yi ñuy déglu ak fu ñu mënti nekk. Mère Thior ñu ngi koy nuyu, Baye Talla Gueye maa ngi koy nuyu, jaaykatu ngooñ ci yoonu pale mi. Salaamaaleykum.
Salaam Babacar.
Loolu sama sang
Na nga def jaay Papa Diop.
Papa Diop, wàññi rajo bi tuuti. Sant Yàlla bu baax.
Na def ana waa kër gi?
Waa ñi ngi leen di nuyu, wàññi rajo bi tuuti.
Waa émission bi neex na de.
Dëgg la.
Émission bi neex na lool lool lool.
Wallaay ndeysaan.
Ay nag li nga wax de mooy dëgg de.
Aha.
Alxuraan mooy dëgg de.
Dëgg la.
Ndax bu nit ganee àdduna, dañuy wax nan dem ci sëriñ ba mu wutal ko toqantal.
Dëgg la.
Bu demee ba nga xamee mi ngi dem ba bu dee jigéen dañuy wooy imam ba mu ñaanal ko.
Wax nga dëgg de.
Bu dee war. Bu demee ba nga xamee Yàlla jox na ko doom, moom it noonu la ñuy def. Ñu demee ba suñu borom moom ko, dañuy woo ku ko jullee.
Ah waaw.
Te jullee lan lay wax? Alxuraan.
Ah waaw.
Kon jàngum alxuraan moom noonu moom la ñu war a góorgóorlu bu baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndax lépp loo gis alxuraan a ko lal.
Dëgg la.
Lépp lu amul alxuraan soo moytuwul musiba la.
Dëgg la.
Ndax képp koo xam ne fii ne yaa ngi jàng nasaraan, kenn du la woo ci jiitim julli.
Déedéet.
Kon dañuy wax ne kaay ñu jiite yow mi nga xam yaa jàng alxuraan.
Dëgg la.
Ñu tas kaamil bi itam noonu la ñuy def.
Dëgg la.
Kon kay nanu jàngi alxuraan.
Wallaay ndeysaan.
Jàngi alxuraan mooy li wér. Ndax alxuraan moom lanu sunu boroom wàcceel fii ci suuf.
Kenn werantewu ko.
Kon nañ ci jàppoo te jàngal gone yi.
Dëgg la.
Yàlla mi nga xam ne mooy fay nag, yow Yàlla na la fay te
Allahumma amin Diop.
ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Amin Diop.
Sama xol sedd na buy.
Nuyul ma waa kër gi yëpp, mbayeen beeg caareen bi.
Ndax sa xarit baa ngi wax di diine. Lu ko dàq amul.
Non, yow moom bu ma gisee amee bànneex gis la, mu amee naqar gis la.
Te la muy wax kenn, waaw, te la muy wax kenn mënu koo critiquer.
Wallaay ndeysaan.
Kon alhamdulilah, alhamdulilah.
La Yàlla fay la.
Kon Yàlla na la Yàlla taxawu sa njaboot.
Amin amin amin.
Waaw, gannaaw loolu màggat Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci kàttanu Yàlla gi.
Amin amin amin. Sànq rek dem naa fa ndeysaan.
Waaw, baax na, baax na jaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xol sedd na.
Jërëjëf, sama doomu ndey la, sama xarit la, sama lépp la. Waxtu wu ne, saa su ne ma nga bëri jàmm xuma. Wax dëgg Yàlla mënuma ko fay, dama koy bàyyi ak Yàlla ak waa bëri jàmm leer tabarakallahu ak dëkk yi ko wër yëpp. Ndax nit ki bu waxtu wu ne boo bët xonqe gis ko, bu neexee nga gis ko, su guddee gis ko ci yow, su ngoonee gis ko ci yow, télé mi ñëw ba jaar sax dem ma ko bëri jàmm tabarakallahu. Di nuyu soxnaam Caal ak papaam Ibra Waat fii ci kër Baara Waat gi ci Makka Barage di soxnaam tabarakallahu. 33 967 43 01 Louga FM, ñi ngi waxtaane fonk gi ñu war a fonk alquran ak itam xiirtal ci sunu njaboot ba ñu tegu ci siraatal mustaqim. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi la ci gën a rëy mooy alquran. Yéen mag ñu baax ñi ci yoon wi lañ tegoon seen njaboot, ndax Serigne Touba radiyallahu anhu suñ moom la Yàlla jaarale kaare kaamil fa Touba mu njëkk fa am. Soo demee ni ma ko waxee rek, daar yu bëri bëri jàmm xookook daar yi ña nga foon ba tey. Boo demee oustaz ba fa nekk macha allah di jàngale.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mbaye Ndiaye.
Loo sama sang ko kan la?
Ah, man la Fañ Mata Ba sa jigéen.
Farimata Ba.
Waa da nga def?
Ça va Farimata, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi ci jàmm.
Jàmm rek ma.
Ah Farimata, maa ngi koy jégalu, gëj naa ko dégg di ndeysaan. 33 967 43 00 nuyu waa Paris ndeysaan. 33 9. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ko kan la?
Kii de Gora Fall la.
Gora Fall, woote fan?
Woote Mbuur Fall.
Mbuur sama dëkk maam.
Wallaay wallaay.
Ana maam Alaaji Fall?
Man de dama fi nekk gan boo xam ne ganu séeréer boo xam ne fii laa nekk, dama fay liggéey rek.
Aha.
Jurbel laa jóge.
Jurbel, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar. Ana ndey ba?
Ndey ba mu ngi fi.
Ah waaw, bismillah Gora Fall.
Maa ngi ci siyaare ndey ba bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Ak Baye Modou Diop bu baax.
Aha.
Maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Ñu gudd fan. Ànd ak wér ak wér la.
Wallaay, nanga gisee alquran?
Ma ne man de li ngay wax nii. Séeréer la.
Aha.
Waaye wóor na Yàlla. Li ngay wax dañ koo teg ci yoon.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amin amin.
Alquran loxo.
Amin amin.
Yéen a ngi jagal nit ñi de.
Dëgg la, dëgg la.
Ku réer da nga réer.
Ah. Xam nga sëñ Modou Fall de, wax dëgg Yàlla kenn gënu ko sonn ci daara.
Ndax soo bëggee xam, soo demee ci ko xam mu xamal la.
Ah. Dëgg la. Dëgg la.
Soo bëggee baax, soo demee ci ku baax mu baaxal la.
Waaw. Dëgg la.
Adduna bi nag léegi soo waxee ñu naan diw daa bon, diw daa defe nii. Ci waajur yi la de.
Wax nga dëgg de.
Sa doom soo ko bàyyee mu dugg ci taax yi,
Ah. Ah, wax nga dëgg de.
nga jëndal ko téléphone bu 50 000,
Bu 50 000.
mu dem
Cey.
di xool loo xam ne baaxul, yaa ko teg sa bopp.
Wax nga dëgg de.
Xale dañ koy yar, jàngal ko alxuraan, teg ko fi nga ko war a teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziyaare Baax a baax.
Jërëjëf sëñ Gora Fall.
Di ci siyaare ñëpp ñëpp ñëpp.
Dëgg la.
Dem naa ba fu ñu wax kan yéen di leen siyaare bu baax a baax a baax.
Kante ko ñoom Pam Ñang.
Pap Ñang bu waaw, maa la wax loolu. Boobu am.
Wallaay 2 heures.
Am naa fa 10 at di fa nawet.
Ah, wax dëgg, xool loolu rek.
Walaay walaay, maa ngi lay siyaare bu baax.
Ñuy ziar baax a baax.
Jërëjëf waay.
Ziar baax di nuyu itam waa cantine Fama Lo, maa ngi koy nuyu léegi, ma nga ca kër Jaaga, ñu ngi koy nuyu ak famille ak kër Samba yëpp, tabarakallahu. Gis nga ni mu ko waxee rek, góor a noonu la. Cheikh Ndam sama nijaay day am ñetti doom wala moom fanweer, ndey ba mu jàngal ko alquran mu mokkal, wala mu ñàkk ko jàngal, Xaadim mën ma nga ca beneen jàng ma da koy toppatoo lool. Cheikh Ndiaye nag moom nu mel baax, mais kon am na diine, est-ce que dégg nañu diine? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax buñ masaan jàpp nit ci xare? Ndax xam nga foofu daf lay jàngal ne ñi dul julli sax am na ñoo xam ne mën nañu bind alxuraan, am ñu ko jàng. Ah, boo demee ci Égypte am na benn labbe bi, sant bi la fàtte, mais Ousmane dinaa ko xool, yor naa téere Saddam Hussein bi, mi ngi ci leeral loolu. Bokk na ci yahudi jëkka mokkal alxuraan ci Afrique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu masaan dem xare, da daan wax nit ñi ñi nga xam ne téye nañu leen te ñu bëgg a jotu, jàngal leen nit ñi bañ mën a bind. Yow nag nga am doom mu war a allo.
Salaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Ku baax ko kan la, sama sang?
Maa ngi lay ziar lu bëri, di kontaan ci émission bi.
Ku baax ki kan la ak fan ngay woote?
Man la Ousmane, maa ngi woote Waalo.
Waalo ci ban dëkk?
Côté Rosso yooyu.
Waa ban dëkk la?
Gaaye Jawaar.
Gaaya.
Waaw, Jawaar.
Ah, Jawaar, waaw, Jawaar.
Waaw.
Kon yéen rajo bi leer na foofu?
Waaw, leer na, macha Allah ki.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Kontaan nañ si lool.
Dëgg la.
Waxtaan bi am na solo, macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Alxuraan moom mooy lépp, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, mi ngi noonu de.
War nañ si góorgóorlu bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Am nañ si kontaan ma bu baax, léegi di ban di parti bi rek, incha Allah.
Wallaay dëgg la.
Wallaay wallaay.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Allahuma amin.
Waaw, nga ñaanal ñu rek, nga ñaanal ñu bu baax.
Wallaay dëgg la, nanu ànd ñaan lente rek.
Incha Allah, incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf suma. Gis nga foofu moo wa gaaye Si Haji Malik radiyallahu anhu, waajuram wa lu ko yóbbu woon ci Ceerno Ousmane, jàng ak jàngale. Tey Yàlla jox na ko borom yaa xaayisal baaru indi astaf bi atura ahla min al jalil. Ah, fu mu ko xamee? Alquran. Yàlla jox ko leer goo xam ne muy Seydi Hadji Malick. Tey fa turam yegg fa la mu jubbanti ak la ko dem la ko jiitu ci famem, kenn eggu fa. Du maam Ousmane, du maam Demba Bunn. Tey foo taxaw ci réew mi ñu ne taal jàngu beekat, boo ko toppee ci Alaaji Malick lay dellu, parce que benn ka fa jàng moo ko jàngal, wala bu dee néew daayira ba sëtam ca la jógee. Kon ma force ñu delluwaat ci jàng ak jàngale. Te nag alxuraan du neex de, neexit gu tax nga naan man mi daa ko war a jàng, déedéet. Ana Seyna Ousmane? Allo, salaamualeykum. Allo, allo, kooku déggante wuñ. Seyna Ousmane dañu cercle këram, noonu ñëw wër kër gi yëpp, fekk ko mu jàng alquran, ñu rey ko, deret ji tuur. Moo tax almaktum nee na daara ñagas jur mbër.
Daara ñagas jur mbër. Ah, te boo xoolee njàngum alquran léegi la gën a gaaw ci la ëppee, parce que tey boo demee ku mel ne Oustaz Samba Diagne fédération, wala tey nga xool yeneen fédération islamique yi nekk di jàngale ci réew mi, mais ñaata jigéen ñoo ci mokkal alquran ci 2025 bi? Mais 50 ans ñaata mag nga xam jigéen ñi mokkal alquran? Salaamaaleykum. Te xale dañ koy jàng ci 3 at, 4 at mokkal ko. Ah, salaamaaleykum. Ah, non, problème mu téléphone bi moo sant Diop. Waa ji nee na Sall la sant. Kon mbokk Mbay Sall ca Ngànna, tabarakallah, sunu baay Mbay Sall. Nga dem kër Alaaji Ablaye Kebe Paqi te be daara ji ca Maam Mor Awa Njugo Sëy radiyallahu taala anhu. Bu jëkkoon boo nee daara ñu ne la demal guy Mbay Sall, ba tey ma nga fa. Waaw, wal bandañ kër Alaaji Samba Nguti, demal téewër kër Alaaji Asan Sekk. Waaw, kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe, ñu delloowaat mbat ca ndaa la. Léegi nag sunu maam ju tedd ja, Yàlla def ko mayoon 10 doom yu jigéen, mu teg leen kenn ku ne mu jàngal alquran ba nga mokkal alquran. Ku ñëw ne dama caa bëgg kenn, mu ne la demal soxna si téyel la nga tari. Soo mokkalu mu xam nga sa bopp. Yow paate paate ñëw mokkal mu tari. Moo woo soxna si ne ko kooku doon tari de neen daf la bëgg, ndax bëgg nga ne waaw. Mu génne ci poosam la ca war def lépp mu jox la. Salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ko kan la?
Babacar Ndiaye Mbaye Sall.
Mbay Sall ca Ngànna.
Waaw.
Ko demal doon tooñ far mu yegsi.
Wax nga dëgg Ndiaye.
Sall ngaari.
Da ngay dégg yaa ngi waxtaane lu am solo de.
Billaay daari Sëñ Ablaye Sall du fay mukk.
Wàllu njàngale.
Waaw.
Ah, lu borom risaala wax rek, ana taxlima sixaari kitaaballahi yut fi xadaballah.
Aha. Allahu akbar.
Bu du woon taali jàngu yi, kon balaa yi bari na lool.
Ah. Bañ ko commencé wàññi la balaa yi bari lool.
Waaw, waaye nag bu balaa demee ba bëgg a wàcc, bu taalu jàngu tàkkee rek Yàlla delloo.
La ilaha illallah.
Waaye kon sëñ Babacar, nañu dekkalaat taalu jàngu yi waay.
Mënul ñàkk de.
Ah, buñ ko dekkalaatee rek jàmm am de.
1875 xare Samba Sadio ba léegi taal ba tàkkoon cene ba léegi fayagul taal ba laa la wax de.
Ah, alhamdulilah.
Wallaay ndeysaan.
Kooku nag lim li kooku nag lim li mu défense ci balaa kenn xamul nu mu toll.
Allahu akbar.
Waaw, te taal bu tàkk rek noonu lay def.
Wallaay ndeysaan.
Taal bu tàkk ay gone wër ko di jàng.
Ah.
Rek bu Yàlla naroon a wàccee balaa ajaat ko.
Wallaay dëgg la.
Sa waxtaan wi am na solo lool Ndiaye.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf, bëgg nañ lool, ñu ngi lay bàyyi xel heure bu ne.
Ñi ngi nuyu suñu baay Ablaye Sall.
Waaw, incha allah.
Ca Ngànna gu mag.
Waaw kay, dana ko dégg incha allah.
Ak ñoom Moustapha Sall yëpp daara yi ñu ngi taxaw fu ñu Ablaye Sall.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Wallaay Ablaye Louga ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sall ngaari. Suñu baay bu baax bi, Baay Mbay Batoor ndeysaan. Ok, wax na ko man gisuma sama papa bi ma jur, mais comme yow la bokkaloon daara, ba ma la gisee rek sama xel yem suma waajur, donte xaw ma ko, xamaa juddu ginnaawam. Wallaay ndeysaan. Bu jëkkoon sa doom bu ko mosaan wàcce alquran nga dindiw nag jox sëriñ bi. Toolu àllarba yi ñu ne tey kay tool sëñ Aline ba la ñuy dem. Demal sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Jamil, Ngànna la fekk baax. Ñaata sëtam tey ñoo mokkal alquran? Demal Dakar, hôpital ba gën a mag, doomu sëriñ Moustapha Sy Jamil ma nga fa. Ah, kon mën nga boole njàng mi ba am ci diplôme, mais bum wàññi sa njàngum alquran.
Ah, jeex na. Damal Alaaji Moussa Dieye ca Sàkkal, sëñ Ousmane ñu ngi koy nuyu ba tey, daara yaa ngay tàkk. Ah, sunu bàyyi Alaaji Mor Ñang ci kër Ibra Xari Ñang, sëñ Maxtaar ne naa ko kenn gënul ñang baalu njaga ñang, kenn cooyul Alaaji Mor Ñang. Wallaay ndeysaan. Boo demee tey Sëriñ Masamba Kebe, ah, soo demee Sam Kebe wala nga dem Jey Saa Touré, ndoj se yi nga xam ne mag ñu baax ñëpp jaar nañ fa, mais daara yi na leen delloo si waat. Waaw, ay bu ñu waxee jamono bi dafa changé, jamono nangam nangam, ah mais lay am di am rek. Damay wax ne boo xoolee tey, waxuma la dara ci àdduna bi, même boo xoolee tey Baytil Maqdis, boo demee Jérusalem wala nga dem tey tabaarakallahu 2025 ñëpp ci war a jàngat alquran. Boo demee Gaza ñu ngay xiif di mar, Israël di leen bombardé, yori avion di leen tiim, waaye ñay jàng alquran di leen duma. Nga tourné xool Yaman, nga xool tabaarakallahu pays bu ndaw la, xoole li muy dóor ci kaw américain. Nitu alquran lañ. Kon inna du'a silahul muminin, foofu da nga ko fay dégg. Kon dama ne gars yi alquran luñ ci bëgg mënoon ko ci am, misil yeeg lépp ñu ni tooñ ci diine gi yëpp tabaarakallahu, te nu yéenente jàmm ci réew mi, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, yéene ko kilifa yi. 33 967 43 01, juróomi minute moo ñu dese.
وكلنا ربي في كل الأمور، فمن يكن كذلك يلقى يسرا يا الله.
صل صلاة بها ربي تعلي.
Allo, salaamaaleykum.
Na nga def?
Waaw.
Moo dellusiwaat.
Ko ah Pape Diop, waaw.
Waaw, sama xel dafa dem ci sama mag yi ma yàq xam nga xam nga ko.
Amsatou Niass mu baax mi.
Waaw, te kooku day nit koo xam ne.
Dëgg la.
Ah, dafay nekk di dundal diine.
Dëgg la.
Dundal diine gi mooy Yàlla def na xëy na ne jàngum de moom.
Dëgg la.
Waaye taalu jàngu yi.
Dëgg la.
Loxoom mi ngi ciy dugg.
Xam nga Amsatou Niass ku ma koy xoole? Aliou Lo bu Touba Gas bu Kër Ndiaye.
Waaw.
Sam.
Wax kat ma toog.
Dëgg la.
Tabax na fa daara.
Dëgg la.
Ndeleer Njaay.
Dëgg la.
Tabax na fa daara.
Allahu akbar.
Ah, walbatiku na.
Waaw.
Ah, Touba mbir ne gee mu ne ki nga xam ne moo fay woote, nga xëy mooy woote ci jumaa ji, waaye noddukat ba.
Waaw.
Daf ko Yàlla daf ko saxal ci moom weer wu dee mu am lu mu teg ci loxo.
Allahu akbar.
Ak ña nga xam ne ka nga xam ne fii mooy imam.
Dëgg la.
Kooku ku ko am war nga koo sant te di ko gërëm.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, wax sa mbaaxu waaye du wàññi ci sa mbaax dara.
Xam naa ko bu baax a baax.
Waaye moom wax dëgg Yàlla mi ngi dundal diine.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fekk aw fanam.
Amin amin.
Te def ko ci njabootam.
Amin.
Waaw, moom laa ne woon naa la ko jàllale.
Xam naa ko bu baax, maa ngi ci yoon wi nag.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Maa ngi ci yoon wi incha allah.
Waaw, baax na, waaw.
Kon tabarakallahu Amsatou Niass, boo demee Kër Ndiaye xool Aliou Lo lam fa def, xoolal nam def daara ja, kër Alaaj Samba Ka, kër Serigne Touba ga. Waaye dama ne ba ci imam Modou Gueye, xoolal taxawaay boobu Amsatou Niass noonu tamit ne kii noonu. Mais tey bu doon xool ne man Kër Ndiaye dëkkatuma fi, toxu naa, sama jaboot nekku fi, mais gis nga man day wallahi lasim Yàlla tax may wax, xam naa ne décoré biñ ma jëkk a waxtaan ci diine, waxtaan ci lislaam, yëkkati benn montre teg ko ci ma doon waxtaan ci Serigne Touba, moo ma jëkk a jox benn montre teg sama loxo. Te boobaak léegi benn yoon laa fi gisante ak moom. Kon mi wax boobu te boobaak léegi wuuti naag léegi, ndax booba bu mosaan ñëw day lijjanti lu ko indi Kër Ndiaye. Tey foo taxaw Sénégal Touba Gas romb la.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رب
Ah, tey hôpitalu 100 000, te booba buñ fa mosaan dem wàccee bi ci garabu niim la ni yendu.
مبارك.
Wallaay ndeysaan.
Sama mbokk la ndax mooy jox son papa ay sagar. Kon ki ne woon ci xarale gi nekk ci waxtaan wi seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar mi ngi leen tàggu incha Allah àjjuma bu fekkee ne jàpp ni na Oustaz Massila Ndiaye bu Baye Sakho Ndiaye la ñuy invité ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Kon fi leen tàggoo ak yéen, yàlla na Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Ñu bàyyi leen programme Louga FM RTS.
سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، نيابة عن وسيلتي إلى ربي السيد شيخ أحمد.